Nuy ji na ay dëkkandoom, nuy ji na njëkki jigéenam, Soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta mamaaram. Buso Bali, Buso Bali royukaay la, Anta Njaay. Maam Buso Jaara nuy ji na ay dëkkandoom, nuy ji na njëkki jigéenam, Soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta mamaaram.
Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñuy topp ci sunu ay plateforme. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, comme ni ñu ko daan defee rek, saa yu événement yu mel nii musaana am, ñu dem couvrir leen ko, wan leen la nga xam ne mi ngi fay xew. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Poroxaan ngir couvrir leen màggalu Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso gu am solo gi nga xam ni ñu ngi koy def chaque année. Mu nekk nag mbir mu am solo moo xam ni murid yi dañuy bàyyi ko fu nekk di ñëw, waaye jullit yi itam dañu bàyyi ko fu nekk di ñëw. Mu nekk màggal goo xam ni nit ñi dañuy bàyyi ko fu ne ñëw ngir di ñaan seen ay soxla, waaye tamit ngir di ziyaare, di barkeelu rek ci li nga xam ne soxna si bàyyi woon na ko fi, muy liggéey bu am solo. Tey jii nag ñu ñëwoon ngir defal leen fi ab liggéey bu am solo, muy wëral leen fi nga xam ni soxna si jot na faa jaar ak fi nga xam ne rek nit ñi ñi ngi fay dem di barkeelu, ñu defal leen fa ay reportage, waaye waxtaan tamit ak ñi nga xam ne ñi ngi bawoo fu ne ci àdduna bi di ñëw ngir teewee li nga xam ne moo di màggal gi. Comme da ngeen ñuy topp rek, bu ko defee ñu daal leen wan li nga xam ne am na ci dëkk bu sell bii di Porokhane. Jaa ngeen jëf.
إليك يا رب الورى، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفوا أحد.
Ginnaaw loolu ñu ngi ak Serigne Bathie Gadiaga, mu nekk membre fondateur ci groupe Mouhalim Info, mu nekk groupe buy def liggéey bu am solo. Serigne Bathie, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu bëggoon a xam depuis ñaata at yaa ngi ñëw fii ci Porokhane?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu yéen mbokk yëpp, di leen ziara, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci ñëw gin ñëw ci Porokhane. Tey ji yaakaar naa moo fi suñu quatrième fois ñuy ñëw fii nga xam ne moom mooy ci Porokhane di màggal si jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy Soxna Jaaratullahi Mariama. Awalan yëg-yëg bi nga xam ne am naa ko ci jóge depuis Touba Mbacké ñëw fii di siyaare si suñu maam Soxna Jaara Mariama Jaaratullahi. Yëg-yëg bi ma ci am première mooy, mën naa ne la yëg-yëg bi nga xam ne moom la waa Madina amoon bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam jóge na Makka di gàddaay ànd ak Seydina Aboubacar ñu jëm si Makkatal Mukarram. Yëg-yëg bi nga xam ne amoon nañ ko ba tax ñu taxaw ca kaw doj ya di séntu yonente bi, di way seen way yooyee naan: "Tala al badru alayna min sanniyatil wada, wajaba zukru alayna" ila axiri. Yëg-yëg bu toll noonu, mën naa ne la tey jii su ma ko doon natt, maam am naa yëg-yëg boo xam ne si toll na noonu ci déplacé wu gi ma déplacé wu ñëw di siyaara si ki nga xam ne mooy Soxna Mariama Jaaratullahi radiyallahu anha. Waaw, Soxna Mariama Jaaratullahi, ay jikkoom, liñ laajoon yaa Aysa ni ko yonente bi lan moo nekkoon ay jikkoom, mu ni jikkoom mooy Alxuraan, waaye Soxna Mariama Jaaratullahi tamit jikkoom mooy Alxuraan. Loolu li ma la ci jox misaal mooy fii nga xam ne mooy Poroxaan, di àll bu sori ca ruqe lool, am ay xur yoo xam ne toll na ni daanaka ay montagnes yoo xam ni néewaana nga gis ko fii ci zone sow Afrique sow jant bi. Moom mu dogu woon ci boroomam, di esprit li nga xam ne moom mooy xuluqul azim ak ngërëmul suñu borom, di xeeñcu lu mel noonu ak vision boo xam ni am na ko, mu jóge foofu noonu ñëw ba fii nii ngir liggéeyal boroomam kese. Jikko jooju noonu doon na li nga xam ne mooy jikko ji njëkk ci ab jullit mu mën koo def ngir am ngërëmul boromam. Waaw, sëñ Matar, man damay wax ni Soxna Jaara su ko jigéen ñi royee dëgg dëgg dëgg, daanaka yaakaar naa pour seen temps màggal si Poroxaan sax mën naa bañ a xaj ci seen temps. Ci misaal, moom 33 at la taarix wax ni, li taarix wax ni moom la dund. Ci 33 at yooyu noonu mu am ci ku mel ni Seyxuna Cheikh Ahmadul Qadim radiyallahu anhu, ki nga xam ne moom moo nekk xaadimu rasulullahi, di liggéeyaa kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku rek déjà dafa doy sëkk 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 sëkk. Maanaam am ku mel noonu dafa doy sëkk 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 ci pour ci ngir maanaam ñu war koo roy moom yonente, moom Soxna Jaara Mariama Jaaratullahi radiyallahu anhu. Moo tax jigéen ñi ñi ngi jógee fu ne di ñëw, waaye dafa dem ba àdduna bi, jeu bi nga xam ne seytaane mi ngi koy joué ak nit ñi, dafa dem ba dafa xaw a inspiré wu ci xelu nit ñi, ba dañuy jël mbir yi di ko folklore, ba nga xam ni day mujj ñibbiwaat ci domaine boobu.
Su ko defee rek may bàyyiloo xel jigéen ñi ni lii maanaam liggéey la boo xam ni soxna si da ko doon liggéey ngir boroomam. Moo tax nag ñu ñëw fii nii ànd ak suñu sang bu tedd bii di sëñ Jili Mbakke, moom sëñ Cheikh Abdou Latif Mbakke, di liggéey fii nii ci Poroxaan, muy pàkk boo xam ni pàkk bu tedd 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 la, macha Allah.
Bii nga mooy daanaka 2013 ba léegi ñoo ngi fi ñëw. Ñoo yor ab daayira boo xam ne Touba Luuma, Touba Luuma la. Ñu nekk ko Soxna Waalo, fa la ñuy liggéeyee. Chaque buñ ne chaque Poroxaan des na 3 jours rek lañ fi ñëw. Tey lañ fi yegg, tey fajar lañ fi yegg si. Waa santat suñ borom rek, santat suñ borom ba nga xam ne moo ñu may soxna si tedd si, moo ñu andi ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg, xam ne lii doon lu ko jomm, doon lu ko jomm, loo xam ne ak suñ kilifa gi nga xam moo fi nekk, ba mu ñëwee daa fekk fedd si bis bi, andi ak yéene ak matériel yoo xam ne loo xam ne mbooloo mi xam ne boole ñëpp, lislaam gépp, lislaam yëpp, moo xam ne mbooloo mi fu ne la nit ñi bàyyi ko, muy tijaan bi, muy chrétien, muy ñëpp. Fii am na ñu fa nekk sax ñoo xam ne duñu ay jullit, ndax soxna si moo leen ko jaral.
Kan mooy Soxna Jaara?
Soxna Jaara nga moom wax ko dana jafe, dana doon lu jafe lool si ñun moom. Doon xam doon lu jafe lool.
Boo amee looy dénk jigéen ñi ngir ñu roy ko ci Soxna Jaara?
Loolu kon jigéen ñi daal, ku ñëw Poroxaan gi, wax dëgg Yàlla, war nga xam ne ab roy waay mooy roy waay kii, benn roy waay mooy Soxna Jaara. Ndax ku mel ni Soxna Jaara moom, am réew moom, wax dëgg Yàlla, Sénégal am ko moom, wala doon kéemtaan jigéen di ko roy waay. Ndax moo daal Soxna Jaara moom daal kéemtaan la moom, mënuñu wax si moom daal, dana doon doo suñu xol lool.
Sant rek baay, dañoo kontaan. Barki Serigne Saliou, daanaka ren mooy suñu première année di fi teew, waaye xol bee fees, xamuñu lu ñuy wax. Boo ñu laaj si sëñ bi moom, instant yi moom mbégte rek.
Màggal gi de moom neex na moom. Yàlla na yàgg màggal si ak jàmm rek, ngeen yàgg màggal si yéen tamit, neex na lool de moom.
Ndeysaan baay, xol bu fees rek wër na sëñ Touba baay, xol bu fees rek. Moom siyaare si.
Lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne moo di borom màggal gi, Soxna Jaara?
Borom màggal gi maanaam moom wax si moom dina xaw a doon lu jafe lool. Waaw, dina jafe si ñun lool. Waaye liñ si mën a xam daal mooy mos xam daal, maanaam ku ko macc rek a ko mën a xam, ku ko mosul mënoo xam.
Jigéen ñi ngeen ñu roy ko ci Soxna Jaara.
Jigéen ñëpp, jigéen ñëpp bàyyi, kullu jigéen bàyyi si maanaam si Soxna Jaara nga war a roy, ngir maanaam pas-pas bi jigéen war a am ak ni jigéen war a doxalee ak borom këram, ni jigéen war a doxalee ak ay tout tànkam, ndax soññ yi mu daan soññeek lépp, maanaam li lépp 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 lu jigéen war a mën a doxee rek, Soxna Jaara doxee na ko, wane na ko. Maanaam jigéen ñëpp benn roykaay lañ war a am muy Soxna Jaara.
Màggal gi de di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi rek, di sant Yàlla bu baax nag, di gis ci teewaayu barabu Maam Jaara bi, boo fi duggee rek seeram daw. Nga xam ne liggéey rek am njëriñ. Ku ne xam ne ni soxna si liggéey bi mu liggéey, ku fi dikk rek xam ni moom dafa liggéeyal ku mat a liggéeyal. Waaye sunu borom nag fay na ko, fay na ko ba ñëpp xam ne fay na ko. Na mu daan jànge alxuraan, na mu daan tawtee, na mu daan nekke ci waañ wa, na mu daan jaayante ci ndigalal borom këram. Lépp lu borom këram bëgg rek mu def ko, ba sunu borom fayee ko tey jëmm jii di Serigne Touba. Kon doy na sëkk ci ni Serigne Touba rek doy na sëkk nag. Waaye li nga xam ne moom laa bëgg ci jigéen ñi, ñu gën a góorgóorlu ci maanaam royukaayu Maam Jaara, li Maam Jaara bëggan, maanaam ñu te ca roy, teg seen tànk ci soxna si, maanaam ci ni mu déggee woon ndigal ak ni mu wéyee woon ci ndigal ak ni mu tënk woon ci ndigal ak liggéey bi mu liggéey ci ndigal. Nga xam ni jigéen jamono bu ne war nay roy ci soxna si, waaye bi roy ci soxna seet maanaam jikko yi da ko war a roy, la soxna si doon bëgg ak la soxna si doon def, yooyu mu di ko roy. Di sant it nag jigéen ñi ci seen taxawaay, ndax daayira yi jàmbaar lañ ci lool, waaye góor ñi daayira yi jàmbaar lañ ci, ndax ku ne xam ne daayira lu am solo la, ndax ni ñu dundale daayira yi ba Poroxaan teroo ba léegi, fu ne ñu bàyyi ko fa di indi ay daayira, loolu lu am solo la, ndax ku taxaw ci jàngukaayu Maam Jaara yee gis maanaam sëriñ bi Maam Jaara yam fa dajale, war ngaa laxasawaat, góorgóorluwaat, la gën a liggéeyaat Sëriñ Touba. Nga xam ne sëñ Muntaxa li muy liggéey, sëñ Basiru ci la bàyyi ko, waaye nag bi sëñ Basiru bi mu fi bàyyi ko jàmbaar ji Cheikh Moussa Basiru, maanaam sëñ Muntaxa yóbbu na ko foo xamante bi nu kawe njortu la. Kon bu ko defee nu góorgóorlu ci daayira yi, daayira lu am solo la, lu rëy la, ndax boo taxawee ci barabu Maam Jaara yee, fee Maam Jaara yee nekk rek, nga war a xalaat lu leen di dundal, war a xalaat seenum kodd, war a xalaat la ñuy naan, war a xalaat fa ñu tëdd, war a xalaat seeni soxla.
Te ku ne xam na ni sëñ Muntaxa mi jàmbar la, lépp lu ñu ko jox de moom delloo na ko ci Sëriñ Touba. Nga gis barab maam Jaara bi ni ñu ko liggéeyee, muy liggéey barab boo xam boo fi duggee nga xam ni maanaam wàcc jox nañ ko wàccuwaayam. Waaye ñu wëlbati ko waat xoolaat jumaa yi maam Soxna Jaara Mbàkke ji, maanaam ni ñu ko liggéeyee jumaa ji, nga xam ne sëñ Muntaxa lu mot a liggéey mi ngi koy liggéey. Nga delluwaat ca teen bee, nga xam ne teen boobu ci la soxna si doon roote, di ci togg, di ci wol, maanaam muy teen ba ñi di ko barkeeloo. Boo taxawee ci teen ba seeram daw, nga xam ne barke lu am solo la. Waaye rek liggéeyal ko am ngërëm lu am solo la. Liggéeyal ko am ngërëm dana tax a am ngërëm. Waaye ku ne xam ne teen bi boo fa taxawee sa yaram daw. Kenn ku ne da ngay bëgg biteel boo yóbbu, da ngay bëgg ndab loo yóbbu, da ngay bëgg loo yóbbu di ko barkeeloo. Nga xam ne soxna si liggéeyal na Sëñ Tuubaa, liggéeyal na maam Mor Anta Sali liggéey boo xam ne fii ci Poroxaan foo fi taxaw rek sa yaram daw. Nga dem bojjukaay ba sa yaram daw, nga garab nga dem ci gigis ga sa yaram daw, nga ñëw fii ñuy range maanaam ci jumaa ji sa yaram daw. Nga taxaw ci barab soxna maam soxna Jaara, nga gis jigéen ñi witt seen or, di witt seen i sër, di ko sànni, góor ñi di jàng xasaayit, nga gis ñu jàng alxuraan, nga gis ñu jàng xasaayit. Nga xam ne Sëñ Tuubaa xasida mi dongoy jàmbaar lañu. Foo romb xasida yaa ngi, bu guddee xasida yi dañ ko fanaanee bët set. Nga gis bernde yi foo nañu di fa togg di indi. Nga gis sëñ Muntaxa njàmbaaram gi, fitam wi, laxasaay gi mu laxasaay ni dan sëñ Tuubaa. Tey ji moom naka jekk rek liggéey sëñ Tuubaa ko mas a ñor. Bi mu nekkul xalifa, bi mu nekkul xalifaat, dafa noon dann sëñ Tuubaa rek, topp ci ñi nga xamante bi dañuy xalifa général, liggéeyal leen. Tey jii bi yëfi raamee bëgg si ci moom, maanaam gis nga yoon fi mu ko yóbbu. Sëñ Muntaxa liggéey sëñ Tuubaa rek la bëgg. Sëñ Muntaxa lu taaral lislaam rek la bëgg. Sëñ Muntaxa li baayam, li maamam ji bëggan di sëñ Tuubaa, maamam ji bëggan di sëriñ Basiiru Mbàkke, magam ju baax ji di Cheikh Moussa Basiiru, loolu rek la bëgg. La sëñ Saliou Mbàkke bëggan la sëñ Muntaxa bëgg. La Alaaji Fallu Mbàkke bëggan la sëñ Muntaxa bëgg. La sëñ Abdou Xaadir Mbàkke bëggan moom la sëñ Muntaxa bëgg. La Cheikh Mourtala jàmbaar lislaam ji bëggan moom la sëñ Muntaxa bëgg. Soxna May, soxna Moomi, njaboot sëñ Tuubaa gi, Alaaji Fallilu Mbàkke, parce que li ñu bëggan ba Cheikh Moustapha, loolu rek la sëñ Muntaxa bëgg. Sëñ Muntaxa daal tànkam mi ngi ko teg siraatal mustaqim, siraatal laziina, mi ngi ko teg ci liggéey Sëriñ Tuubaa te boole ci wax, jëf rek lay def. Foo ko fekk jëf lay def. Te sëñ Muntaxa de war nañoo xam ne sëñ Tuubaa ci boppam mooy sëñ Muntaxa, ndax sëñ Muntaxa mooy sëñ Basiiru, te sëñ Basiiru mooy Sëriñ Tuubaa, Cheikh Moussa Basiiru mooy Sëriñ Tuubaa. Kon noo ngi ñaan Mbàkke mu yàgg fi lool, ndax jaam ñëpp ko war a sant, jaam ñëpp ko war a gërëm, ndax loolu moom de bu waxee ñëpp xam ne wax na, te bu jëfee ñëpp xam ne jëf na. Moom nag mënewul wax, daa mën a jëf. Waaye yàlla nañ Yàlla dimbali ci jëmmam ji ba mu yàgg fi lool, ba mu yàgg a woote ay màggal ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñëw Poroxaan, ndax Poroxaan de mat nay ñëw, ndax fii de fi la, fii de fi la, lu bari de fii la, lu bari de fii la fondation bi, lu bari fii la bàyyi ko yoonu murit, lu bari fii la fondation bi, lu bari fii la. Kon Poroxaan mat nay ñëw. Ñi nga xam mënuñoo ñëw te ay yitte dab leen mbaa ay gàllankoor, noo ngi ñaan lu nu fi am ci lu baax, yàlla na ko bokk rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb xasida yi.